Maktoum Prod.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di la nuyu maam Cheikh Ahmed Tidiane Diop, di ziyaara, di nuyu mbooleem ñi seetaan Al Maktoum Prod, di ndokkeel mbokk yépp tabaarakallahu ci bis bu tedd bii di 14 septembre, méngoog bis bi nga xamante ni saa yu jotee ñu fàttaliku ci nitu Yàlla ku tedd ki, góor gu baax gi tabaarakallahu, nekk ci xolu jaam ñépp, di Mawlaana Cheikh Seydul Xaaji Abdul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu, ibnu Cheikh Seydil Xaaji Malik alayhi rida rahman. Bis bu nekk ak la cay xew. 14 septembre day bis boo xamante ni saa yu ñëwee xel yépp dem ci góor gu tedd googu, ndax lan mbaaxam, ndax lan nu mu jikkoo woon jikko ju rafet. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ni ko kan moo lay gën a jige yowmal qiyaam ci jaam ñi, mu ni kii gën a rafet jikko ci jaam ñi. Seydul Xaaji Abdu nag buñ koy présenté ñépp xam nañ ni doomu Cheikh Seydul Xaaji Malik la. Seydul Xaaji Malik mooy woy juróom, soxna Safiyatu Ñang mooy woy juróom wu jigéen. Soxna Safiyatu Cheikh Seydul Xaaji Malik ñoo bokk tabaarakallahu. Seydil Xaaji Malik nekk nijaay ci maam Cheikh Seydul Xaaji Abdul Aziz Dabakh, ni mu nekkee way jur ci moom, ndax maam Safiyatu mi jur maam Abdul Aziz Dabakh mi ñuy fàttaliku tey, way juram mi ngi tudd soxna Safiyatu, waaye soxna Safiyatu Aram Bonku Si mi way juram ak maam Ousmane Si mi way juru Cheikh Seydul Xaaji Malik ñoo bokk lépp. Kon ñu sant Yàlla rek, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat wax ni rek bis bi buñ koy fàttaliku bisu tiis la, ndax bis boo xamante ni bi góor gi génnee àdduna jant bi génnul. La suñu sëriñ waxoon rek, Cheikh Seydi Mouhamed al Mansour, li ni laqad gaabat shamsu duna walam tara dafnahu, ni bis Cheikh Seydi El Hadji Abdou Dabakh génne àdduna, jantu asamaan bi dafa fàddu làqu, fekkewul fa ñu robe Cheikh Seydi El Hadji Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhu. Ma Abdou jikkoom yi mu làmboo ci mbaax, jikkoom yi mu làmboo ci woyof, jikkoom yi mu làmboo ci laabiir, waaye jikkoom yi mu làmboo ci doxu mbokk, moom la ko mbokkam mu baax ma tabaarakallahu waxoon sëriñ Hadi Touré, di woon sëriñ ci moom, ndax Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu doyloo gum ko doyloo woon ba jox ko ko muy sàkku ci moom xam-xam. Mun ko woon sëtub dem ba bunna laggal xeeñtu sunna, lu dul sunna bon na, lu bon bul ca aw wala bul ca jëm. Topp sunna, xeeñtu ko, roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Cheikh Seydul Xaaji Abdou Dabakh radiyallahu anhu royoon ko ci ba daawul noonoo kenn, daawul noonoo kenn, daawul jàppal kenn dara, daawul itam tabaarakallahu fayantoo, ndax la ko magam ju baax ja waxoon Cheikh Seydil Xaaji Muhammad al Mansour radiyallahu anhu ni ko wa man asaa fa saamixhu wasil abadan min qaatiin haatikin bil xasfi yarmika. Mun ko képp koo xamante ni Abdou ñëw na def la lu ñaaw wala mu wax la ko, fa saamixu, jéggal ko. Boo ko jéggalee ba mu dem toog jàpp njàmburam bala wasil abadan, na nga dem faw jokk ko, ndax lan? Min qaatiin Aji dog gi la dog nanga ko jokk. Haatikin ki xotti sa ormo foo ko fekk. Bil xas fi yarmika, li kiy jël lu ñaaw di la ko sànni foo ko fekk rek nanga ko jokk yow Abdul Aziz. Ndax dafa am jikko yoo xamante ni bu ko nit ku jikkoo fu mu neex day, fu mu jaar day neex Yàlla. Nit ki ci boppam mooy saf Yàlla, lu mu def Yàlla gërëm ko. Mu ni ko al afu wa sabru wal ixsaanu min chiyamin turdil ilaha walil xayraati tugrika. Mun ko Abdu, dafa am jikko yoo xamante ni dafay bégloo Yàlla fu mu toll, bokk na ci jéggale ak muñ ak rafetal wala jëf lu rafet. Te it du yem ci bégloo Yàlla rek, dalay bi jël aw yiw di la xëcc jëmal la ci yiw itam. Fa tabaarakallaahu, góor gu tedd googu nag daan àddu bu àddoo bu réew mi musaan nekk ci jafeñ-jafeñ wala xat-xat, bu àddoo lépp delluwaat ni tekk. Góor gi nga xam ni tabaarakallaahu bu musaan maral, baykat yi soxla ndox, mala yi mar xiif, ñax saxul ndax taw wàccul, sang bi tabaaraka wa taala dogal ci mbaaxam moo daan woote moom Seydul Xaaji Abdou Aziz Dabakh, ñépp toog, mu ni nañ delluwaat ci Yàlla subhaanahu wa taala, nañu génn ay sarax, nañu zikkar, nañu tuub dellu ci suñu boroom, ndax Yàlla subhaanahu wa taala yërëm jaam ñi. Kooku yi nga xamante ni réew mépp xam nañ ni ci jokk mbokk la musa nekk, xàmmewul murit bi, xàmmewul tiijaan bi, xàmmewul laayeen, xàmmewul qaadar. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, Cheikh Seydul Xaaji Abdou Dabakh radiyallahu anhu defoon na la ci xolam, fonkoon la, soppoon la tabaarakallahu. Ba nga dégg sax ñuy faral di wax naan xamul ñangeen, xamul siyeen, nga dëkk waalo mbaa feneen, ngay sëtu yoneen mbaa bu Cheikh Abdul Aziz ku jub la xam. Moom xamul ñangeen, xamul siyeen, nga dëkk waalo mbaa feneen, ngay sëtu yoneen wala ngay sëtu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif. Moom daal Abdul Aziz ku jub la xam. Boo feebaree mu set si la, boo ñàkkee mu jox la, boo dee mu jaale la, boo ko dogee mu jokk la. Kii daal moo matub sëriñ. Fa tabaarakallahu, dundam gépp mu teg ko ci xeñtu sunna yonent Yàlla Muhammad, teg tàkkam ci siraatal mustaqim, topp magam yu baax ya, Cheikh Seydil Hadji Mansour ak seen sëriñ bu tedd bu baax boobu nga xamante ni tabaarakallahu bàyyi lañ ko defoon, defoon ko wayjur, def ko sëriñ, def ko kilifa, di alxalifatul akbar Cheikh Seydi Aboubacar radiallahu taala anhum ajmain. Jëloon ñi nga xamante ni ñooy njabootu Cheikh Seydul Xaaji Malik yépp, di góor ak jigéen, Seydul Xaaji Abdoulaye Dabakh radiallahu anhu defal leen sang. Moom li mu jàppoon mooy képp koo xamante ni deretu Cheikh Seydul Xaaji Malik rek nga, sangam nga. Ba lal boo xamante ni njabootu Cheikh Seydul Xaaji Malik ñoo ko moom, Seydul Xaaji Abdou daawu ca toog, ba ci lalu Sëriñ Maodo si taawam Cheikh Seydul Xaaji Abdou Dabakh radiyallahu anhu daawu ca toog ngir ormaal ko. Ndax lan? Sëtu Cheikh Seydul Xaaji Malik la. Ndax lan? Njabootu Cheikh Seydul Xaaji Malik la. Ndax lan? Way juram Cheikh Seydul Xaaji Malik la ko duppee woon.
Bu tabaski musaan jot, mu taxawu ñépp ba kenn ku nekk doo yëg sax ni am nga loo ñàkk. Ndeke noonu gàmmu, ndeke noonu yoonu Makka yi, ndeke noonu tabaarakallahu yeneen événement yi diine yi amoon ci réew mi, moo xam màggal la, moo xam yeneen événement yu man di doon. Seydul Xaaji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu, fenn fu nekk daana fa yebal ndaw la fa yelloo, mu représenté ko, lamboo ay darajaam, ndax inna rasula bi qadril mursil. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala fayal ñu ko, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem bi jaahi sayyidil wara sallallahu alayhi wa sallama. Góor googu nag, maam Cheikh, mooy ki nga xamante ni moom moo ni woon su yomal qiyaamee, bu Yàlla subhaanahu wa taala naree lakk benn jaam di ko dugal jahannama, man Abdul Aziz Dabakh day maa ngi ñaan Yàlla mu jël sama jëmm ji, pompe ko ba mu fees dell sawara, mu dugal ma, ma wuutu ñépp sawara te ñépp dem ci texe. Góor googu maam Cheikh moo ni woon su Sénégal doon takk, benn guuxu ndox war ca wàcc mu fay, ñépp sowe. Te guuxu ndox boobu mooy bi nga xam ni bu ko Abdul Aziz Dabakh logee, bu ko wannee mucc du faatu. Nee na moom pare na pour yàbbi ko ca sawara woowee, sawara yu fay, waa Sénégal mucc te moom mu ñàkk bakkanam. Tabaarakallahu, góor googu moo doon wax ni Sénégal gàlla gu ne ci géej di joow, ñépp a ca nekk nag, ku nekk ak sa ëmb, waaye bu gaal gi naree chaviré, bu kenn ñaan sa ëmb mucc, ne ñépp ñaan gaal gi mucc, ndax bu muccee sa ëmb dina mucc, sa bakkan mucc, ñi nga àndal ñépp mucc. Kooku tabaarakallahu mooy ki nga xamante ni bu 14 septembre jotee rek xel yépp dellu ci moom. Moom la Sëriñ Habib Sarr rahmatullah alayhi waxoon ni Seydil Hadji Abdou Aziz Dabakh day amul bàmmeel. Ñun ko amu ni waaw, bàmmeelam mooy xolu jaam ñépp. Jaam bu ne boo lambee sa xol rek daj ci Cheikh Seydil Hadji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu. Kon jëmm ji rek lañu rob ca Tiwaawoon, waaye ay jëfam ak melokaanam mi ngi ci xolu jaam ñi. Ñooñu nag ñooy nit ñi nga xamante ni dañuy wax ni inna lillahi ibadan iza aradu arada Allah. Mooy ki nga xamante ni tabaarakallahu moo daan wax nañu tëj baar yi, nañu tëj bistro yi, nañu tëj dancing yi, te wàññi tëgg meeg pecc mi, arrêté lépp, delloo Yàlla subhaanahu wa taala loxo yi, ñaan ko, ndax kuy ñaan Yàlla danga koy toroxlul, wan ko ni yow Yàlla rek yaa fi nekk. Soo bëggee li ngay wone dëggu ci yow ci sa digganteeg boroom. Maam Cheikh, ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala góor googu Yàlla tas ñu ci barkeem, ci barke Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, mi mu daan wax ni Yàlla na ma Yàlla ray ci tariqaam, ñaan na leen ma Yàlla mu def ma dëgg dëgg taalibi Cheikh. Góor googu daan wax nañ tappe xol yi. Ñi ngi ñaan ci barkeem Yàlla na Yàlla tappe xol yi. Mbas mi ci réew mi Yàlla na ko fi Yàlla jële bi jaahi sayyidil wara sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala nawet bi Yàlla na ko Yàlla barkeel, nawet bi Yàlla na ko Yàlla def nawetu jàmm. Ndox yi di wàcc, fu mu wàcc rek Yàlla na fa bàyyi jeexitalu xéewal ak barke bi jaahi sayyidil wara sallallahu alayhi wa sallama. Njaboot gi mu fi bàyyi nag, tabaarakallahu, te weesuwul njabootu Cheikh Seydul Xaaju Malik radiyallahu anhu, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla sàmm leen, teg loxo barke ak xéewal ci seen kaw.
Ba ñu mën a mottali naal bi nga xamante ni moom la mag ñi sumboon, insha Allahu taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Mbaa xam ngeen di jàngoro bu ne am na saafara? Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi nekk biir réew wala nga nekk biti réew, da nga amee ndoxu siti, bul jaaxle ci sa bopp, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Sa yaram dafay tàng, say tànk di xar, sa yaram di xasan, sa kawar di ruus, da nga amee hémorroïde, rhumatisme wala infection, ballonnement nga amee, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Da nga bëgg say bët leer, jabet nga amee bu la sonal lool, bul jaaxle, jugal gaaw jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy, bul jaaxle ci sa bopp, lu leer laa la wax, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Adresse ba di Grand Yoff, villa numéro 235. Woo leen ñu gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Ku jàngoro am wàll ci yow, yow la neex. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.